Bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor du ñëw Mbàkke Bawal, ñoo ànd. Nga xam ne kon bi sëñ bi sanc Mbàkke Bawal ñoo ànd. Loolu suñu Musaa Ka wax na ko ci masiyam bi. Ba bi sëriñ Touba itam jógee Mbàkke ñëw di sanc Daaru Salaam, bokk na ci ña ànd ak moom. Bi sëriñ Touba jógee Daaru Salaam di sanc Touba itam, bokk na ci ña ànd ak moom. Ba ni sëriñ bi demee Ceen Jolof, ba bi muy dem ci géej gi, lépp bokk na mu ànd ak moom. Waaye nag bi nga xam ne sëriñ Touba sanc na Touba, sëriñ bi dafa taxawaloon ñeenti daara yoo xam ne ñoo wër dëkk bi, daara yi tarbiye. Benn ba mu bi nekkoon ci penku, muy fi ñuy wax Ndaamaatu ni tey. Ndaamaatu kër Balla Gajaga la tuddoon, wala Balla Kanji. Foofu nag